Moom la Alxuraan di wax naan: "Fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya maarufa." Kon Yàlla moo fab nit dénk ko waajuram, waaye dénk fabaat waajur dénkaat ko nit. Waaye bu ñu demee ci waxe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ ca fekk muy wax ne ngërëmul Yàlla, jullit bu ko bëgg, mi ngi gën a gaawee ci am ndigalul waajuram. Ridallahi fi ridal walidayn wa suxtullahi fi suxtil walidayn. Dellu ca teg ne kuy jaamu Yàlla nam ko war a jaamoo ci pas-pas bu dëgër, boole kook di topp ay waajuram gannaaw bu mu joxee Yàlla wàllam, donte Yàlla moom lépp, na ko wóor ne fii lay tàmbalee gis teraanga, te bu ëllëgee lay raw. Al abdu al mutiu li walidayhi wal mutii li rabbil alamin fi ala illiyin. Kon foofu lañu teg woote bi, du luñ sos. Sëñ Fallu Mbakke moo ko daan def ci ak dundam ba bi mu fi bëgg a bàyyi ko mu batale ko. Ñi ko fi jëkk a wuutu, ka ca jiitu du Sëriñ Moodu Buso Jang ak Alxaaji Baara. Kenn ku ci nekk yoroon na ko yorin wu rafet ba ni ko Yàlla indee ci loxoy Sëriñ Abu Baraka. Yàlla na gën a yàgg ci loxoom, te saa bu geesee geesoo gis njaboot gi ñépp topp ci ginnaawam. Sëñ Fallu moomu nag ñuy topp ndigalam moo doonoon kan? Moo doonoon borom pas-pas bu dëgër, doonte woote yi bari na lool, waaye ñaari tomb dong lañ ciy indi yoo xam ne benn du ci mat ab minute, ñu xool ba xam jar na wuy ji walla jaru ko. Bu fekkee jamono daa dem ba pas-pas tàmbalee xumaag, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne pas-pas moog weñ ak weñ ñoo niroo, weñ gu ñuul, bu ñu ko dàggiwul rek mën naa maax. Bu ñu demee ba pas-pas yi ñii di sikki sàkk ba xam lañ façon moom la wala du moom, jar nañu woote waxtaane pas-pas bi Sëñ Fallu yoroon digganteem ak Yàlla. Am na ci mbindam, te bokk yi, ku bind yomb naa waxtaane, ku bind yomb naa waxtaane lool. Bi ko nit ñi jàmbatee njàmbat yu bari, ku nekk soxlaam, daa wëlbatiku jàkkaarloog boroomam subhaanahu wa taala, jëfandikoo ci mbindin wi luy wone pas-pas bu dëgër bu mu fas digganteem ak Yàlla. Bi muy wax naan la: "Li gayrika la nashku ilaahal wara amra", bu dul yow du kenn ku ñuy jàmbat njàmbat yi. Moo ne booba Borom Tuubaa mi ngi fi woon, xamoon na ko, waaye daa teg Borom Tuubaa fa mu ko war a teg, waaye bu Yàlla teewee it mu teg fa mu war a teg Yàlla. Waaye bu doon woote waxtaanu pas-pasam ba jar na ko ci sikki sàkk gi nit ñi sikki sàkk ci seen pas-pas. Waaye bu doon ak taalibe it mu jar ko, ndax am na baat bu nit ñi jëfandikoo, di ko jëfandikoo ci ku nekk, naan diw daa jaay ak taalibe ak njureelam jënde ko taalibe. Loolu ku ko waxati war naa am lu mu ci jox Sëñ Fallu, ndax moo ko jëkk a def, moo ko jëkk a wax. Moom rekk lañ gisagoon mu bind waxanteeg Sëñ Tuubaa, jaayanteeg moom ci mbind, Sëriñ Tuubaa tontu ko ci mbind. Mën naa am nag yeneen, waaye yooyu feeñaguñ. Kon bu ca feeñ rek fekki booba. Ba muy laata jaayanteeg moom, dafa dàq ci saasi njureel gi dox seen diggante. Yaa ayyuha cheikhu nafis la wax, yow sëriñ bi. Nafis nag neexut, yombut am baat bu koy tekki ci wolof yombut, ndax lu cher bokkut ak lu ñuy jaayee njëg gu bari. Lu ñuy jaayee njëg gu bari cherut, ndax am nañu ko Yàlla man loo. Waaye lu cher mooy loo xam ne jaayut. Lu cher mooy lu jaayut. Mu ne ko: "Bi'tu bunuwwatiya bil iraada." Loolu ba mu ko bindeek léegi, junj naa ko léegi, mbind feeñaatagut. Kon bu ñu woote woon ngir waxtaane jamono yi nga xam ne lu nekk mi ngi fëf nit ñi, ñu di ko tuddee taalibe, jaroon na wooteel Sëñ Fallu ci bisam bi, waxtaane ak taalibe fu muy tàmbale ak fu muy yem. Waaye it Wéeru ci Yàlla, bàyyee kook sa bopp. Sëriñ Bachiru moom Sëriñ Abdul Xaadir junj na ko léegi. Lu wér la. Na mu demee mooy fii la toog ci jumaa ji, ndax moo mosoon naa doon imam ji di xóotu ba mu yàgg. Ñi ko xam xam nañ ne am nag soppiku ci kanam gi, ba mi ngi tuur ay xéewal, mi ngi jooy. Ñu téye loolu dem ca ëllëg sa muy julli di runge saar yi. Runge mooy jóge ci fii dem ca fee. Ku mëkkul alxuraan mënoo ko. Ñu ne ko ñaar yooyu jaaxal nañu lool, nu mën a amee. Xutuba yi am na ci yoo xam ne yaa ko bind, alxuraan ji ak ñépp ko bokk, waaye am nga ci sax may. Mu ne leen damaa gis ci sàppe si ak nite ma dikkal, ak nite moo ma dikkal. Ma gis ci sàppe si ñoo xam ne ci laa xamee ne doonatuma ndaw, te mag ku dem mu dem, ku demut mag dem. Ma gis ci sama biir kër ay gunóor yu sew yuy ñur ñuri, ragaluma fa ma jëm de, waaye gunóor yooyu daal la sama xel na yar ak nite dikkal ma, ma tuur xéewal yooyu wala ma jaxase saar yi. Ñu ne ko bay boo nga sàkk ci pexe de. Mu ne sàkk naa ci pexe ba noppi. Ñu ne ko pexe moo ca sàkk? Mu ne bàyyee naa leen ak Yàlla. Loola la ciy firnde, kaye bii ma yor xabaar bu yees peq la. Mbooleem lu Sëñ Fallu amoon ci alal moom lañ ci bind. Waaye tey kuñ ko bëggoon a féetale ne la boo ko jëlee doo jëlaat le duñ doo amaat leneen, doo ko nangu. Xam nga lu ci nekk mooy dara bu lal bu weex, potu suukar, ñaari siisi dénk ak jaaroy nopp. Xeet yooyu dong moo ci ne gàññ. Li ci gën a cher ab wata la woon, 700 000 francs lañ bind ci kar kaye bi ma yor nii. Doomam ju góor ju nekk 18 000 francs nga am ci moom ci xayma bi. Doomam ju jigéen 9 000 francs. 18 000 dollars sax mënut a yor nit 50 at, waxuma laa 18 000 francs. Kon ku doyloo woon Yàlla la, ku ko dénkoon léppam la. Kon su ngeen gisee ñi dëkk ci kër sëriñ bi, Sëñ Abdul Fatah nee na duñ jàmbat, duñ ñaxtu, duñu ñuurumtu dara. Teewut nag ñu xam ko, waaye dañoo ne ci ndénkaanul suñu boroom, dañuy bàyyee lépp ak Yàlla. Suñ teegoon fii di lim di xamal nit ñi mooy kan, ba benn bu ci nekk jar wooteel ko, danañu fi yàgg lool. Kon foofu laa koy tënk ba ñu fekkewaat ko jàmm, ñu jox ko ñeneen ñu gën koo leeral. Bu loolu weesoo, sëriñ bi bala ñoo ñëw ci ministre bi, mi ngi sant bokk yépp, di ci jiital Sëriñ Muntaxa, ndax junj naa ko ci tàmbali bi. Ba mu ca demee di ko laaj ndigal, yëgalu ko ko woon, da ko doon laaj ndigal. Su ne ko woon buñ ko def ren moom duñ ko def, waaye cant gi mooy lim ci joxewaat ndigal ñu def ko nañ ko daa defe. Loolu sëñ baa ngi ko ciy sant, di ko ci ñaanal Yàlla, suñu borom gunge ko ci yan bi ba muy àggale ko fa mu ko bëgg a àggale ci jàmm ak salaam, te ñu fekke ko ñun ñëpp ci ginnaawam.